Asalaamualeykum sama mbokki waa Sénégal, asalaamualeykum sama mbokki jullit yépp. Maa ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci émission bi nga xam ne mooy fukkeel bi ak juróom-ñeent. Fukk bi ak juróom-ñaar juróom-ñett, dama ci doon wax ne ñaari parti yi nga xam ne Yàlla daf ko def, benn bi di Hizbullah, bi ci des di Hizbu Sheytaan. Ma joxe exemple ci Hizbu Sheytaan, tey ma war a joxe ci Hizbu Sheytaan. Mais da ngeen di dégg ne Hizbullah mooy ñi nga xam ne ñoo topp Yàlla, Hizbu Sheytaan mooy ñi nga xam ne ñoo fallankaar, ñoo bañ. Kooku nag bu ma koy indi, du ma joxe exemple ci nit, damay ñëw joxe exemple ci alxuraan bi ni ko alxuraan indee. Yàlla dafay wax ci surat 66, mooy Tahrim, verset 10. Yàlla ni: Daraballahu masala allazina kafaru imraata Nuux wa imraata Luut kaanata taxta abdayni min ibadina saalihin fa xanata huma fa lam yaxniya anhuma min Allahi shay'an wa xiila adxula naaran maa daaxilin. Nu ne lan? Mu ne daraballaahu, Yàllaa ngi joxe exemple wala frappé na benn exemple ci ñi nga xam ni dañu fallankaare, dañu bañ. Mu ne imraata Lóot, imraata Noo, jabari Noohu, yont Yàlla Noo, wa imraata Lóot ak jabari Lóot, yont Yàlla Lóot. Mu ne kaanata taxta abdayni, mu ne ñaar ñooñu, ñaari jigéen yooyu dañu nekkoon ci suufu ñaari jaamu Yàlla yoo xam ne ci jaam yi nga xam ne Yàlla daf leen tànnoon nu nekk ay saalihiin. Bala nuy egsi ci, bala nuy wax li ci des, nanu yem foofu. Waaye nit ñi ci seen bopp, bu nuy wax, bu nuy jël exemple, toujours dañuy jël texte bi rek nin ko waxe, mais du ñu jël dimension wu message bi nga xam ne Yàlla daf ko daf leen daf ciy wax ak nit ñi. Parce que dafa joxe ñaari exemple. Noo nii lañ koy bindee, noo un, mu jox la 50 plus 14 mooy 64. Or 64 mooy diin, la religion. Bi ci ndax nu jox la exemple Lóot, mu jox la 45. 45 moo lay jox la science. Fii mooy leeru xam-xam bi nga xam ne moom lañ ciy def. Kon dañu koy def mooy la science, ilma. Ah moom kon noo fu ñu ko waxee diina la, Lóot fu ñu ko waxee science la. Or ñaari xam-xam, ñaari épée yooyu ñoo téye la civilisation actuelle, la science, la religion. Léegi nu ne la ñaar ñii seeni jabar dañuy dem safara. Mais jabar ji fii lu nu wax jabar mooy imraat. Xoolal boo nee M nga jël kii 400 la, kii 200 la, muy 600 plus 40, 640 plus 2 muy 644, day nekk 642.
642. Nu ne ma luy 642? Mu ne nun la mooy aljabarut, l'omnipotence. Kon boo nee aljabarut, nga jël 400 plus 200 muy 600, 606, 608, 608 et 3, 611 et 1, 612 et 30, 642. Kon da ngay gis ni Yàlla day wax ak yéen fii. Daraballahu masalu lazina kafaru imraatu Nuux wa imraatu Luut. Yàllaa ngi frappé exemple ni l'omnipotence. Kii jabaroot mooy omnipotence. Mun koy omnipotence. L'omnipotence mooy nga dawal dara ba mu sës, nga continuer. Kon nu ni la dama Yàllaa ngi joxe exemple ni la diine dafa am ay limites yu ko ci Yàlla joxe. Boo ci nekkee yaa ngi ci, mais boo jàllee rek am def musiba. Science it boo jàllee rek def musiba. Moo tax mu ne la ñaar ñii seeni jabar dañuy dem safara. Nu jox la exemple ci Alxuraan ni la noo mooy changement de cap ci xam-xam bi nga xamee ni defar nañu xam-xam ba pare. C'est-à-dire mag ñi dowal nañu xam-xam ba gis ni téye nañ ko, nu bëgg ko sauvegarder. Ci la noo ñëw. Boo xoolee noo juróomi yonent yi nga xam ne moom la ñuy wax ulul azmi ci la bokk, ci juróom yi gën a ëpp doole. Nu ne Yàlla ne ko defaral gaal parce que dama bëgg a, nu mu tuddati, faagaagal peuple bi. Kooku ni nga koy dégge mooy le déluge, li fi nekkoon yépp daf koy rey. Waaye déedéet, puis loolu mooy la dañu bëgg a sauvegarder li fi nekkoon, mais yëpp yi dafa war a dem feneen. Nun ko defaral gaal, mu defar gaal. Nu ko wutal couple de chaque yi ñuy dund, mu dem jël couple. Yàlla taw. Bi muy taw mu ne doom jeeg jabar jeeg yooyu kaay leen, ñu bañ. Nit ñun montagne bu leen la ñuy yéeg. L'autre, c'est la science, mooy bu xam-xam taxawee, bu demee ba sës, nu ne la day am ay signes yoo xam ne day génn. Signes yi nga xam ne mooy génn mooy affaire ngóor jigéen. Moo tax ci arab góor jigéen lóot lañ koy tudde. Moo même mot bi la ñuy utiliser. Kon la science, quand elle arrive à sa limite, l'homosexualité dafay taxaw. Pourquoi? Parce que dafa waroon a jàll ci diine, du jàll ci diine bii taxaw. Comme yëf yi bii war a jàll di bañ, bii di war a ñëw di ñëw, ainsi de suite. Da ngay gis mu am benn genre interconnexion. Comme nit ki hermaphrodite la, ñaari kii yëpp la yore. Moo tax nu ne la ngóor jigéen dafay feeñ. Kon buñ la nee li Yàllay tere wala ñi nga xam ne dañu bañ li Yàlla wax, Yàlla daf leen di limiter, nu bañ, nu ni bu dee ci diine mooy l'omnipotence de la religion. L'omnipotence de la religion bu egsee, nit ki dañ koy yóbbu à un point boo xam ne dootul gëm Yàlla, nit lay gëm. Bu gëmee nit, nit ki mu gëm mën na ko yóbbu à l'état de bête, parce que dootul réfléchir, li mu ko wax rek lay def.
Moo tax njiit gi nga xam ni ci diine nuy wax njiitu jikko ji. Boo gisee nu joxe exemple yonent bi, wa innaka la ala xuluqin azim, yow daal yaa rafet jikko, jikko rek la ñuy wax. Kon bu omnipotence su diine bu ñëwee te ñi nga xam ne dañu koy jiite amuñu jikko ja, en ce moment là dañuy ravaler l'homme à l'état de bête, di ko liggéeyloo lu mu am jox la, yoo seen yoon nekku ci. Bu dee la science, nu yóbbu ko moom itam à l'état limite, mu continuer, mooy xam-xam bi dafa lay sànq. Mooy li xew actuellement, nuy changer les bases même de la constitution des éléments. OGM yi nuy wax ak expérience yi nuy def ci animaux yeeg yooyu yëpp dañu koy def parce que la curiosité humaine dafay dem ba dépasser en ce moment là les choses permises. Nga boo loolu bu amee, da ngay gis ni nit ki moo ciy dee. Lu tax? Parce que dootul toppati Yàlla, science bi rek lay topp. Te la poète ba doon wax wala le philosophe ni nu mu te science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Kon ci jamono bii nu toll, bu nu ko xoolee, imraatu Nuux moo am ci jamono, imraatu Lóot moo am ci jamono. Ñaar yi nag bu nu cohabiter, généralement imraatu Lóot day am le dessus sur imraatu Nuux. Pourquoi? Parce que nit ki ci boppam les découvertes ak science bi yooyu daf koy yóbbaale ba nga xam ne day xaw a fàtte Yàlla. Kon bu ci yóbbaalee ki nga xam ne moo war a yónne yóbbu ci Yàlla, mu détourné ko, à partir de ce moment là addina bi dootul am sens. Te loo foofu loon toll. Njiitu diine, jikko jaa tax, xalaat bu rafet ak jëf ju rafet. Njiitu science, ñoom seen yoon nekku ci dogalu nu diine. Mooy li xew actuellement, ñi nga xam ni ñooy jiite àddina, luñ la wax du noonu, luñ la bu nuy wax ak yow sax, li nuy wax dañu koy wax tey, ëllëg nu weddi ko. Kon ñaar yi bu fekkee ne du tombe ci jamono, ci la Yàlla ci yonent bi daan wax ne njiitu diine yii bu nu àndee njiitu àddina yii, combattre leen, parce que en ce moment là la citoyenneté du monde dafay nekk en menace. Kon foofu laay indi isbu seytaan. Ñi nekk isbu seytaan ci diine, man nga da ngay nekk ci diine ba pare nekk ci côté isbu seytaan. Da ngay nekk ci xam-xamu science ba pare nekk ci isbu seytaan. Kon isbu seytaan mooy udut bii nga xam ne Yàlla daf ko teg ni bu leen ko dépassé, ngeen dépassé ko. Moo tax fii nu ne la masa daraballahu masal lillazina kafaru imraatu Nuux wa imraatu Luut. Nu ne ñoom kaanata ñoom taxta du ne nekkoon ci suufu ab day ni ñaari jaamu Yàlla yoo xam ne ay jaamu Yàlla yu Yàlla tànnal boppam, nu nekk ay saalihiin. Mu ne ñooñu nag dañu trahir en ce moment là seen pacte, seen wala ñenu àndal Yàlla, malgré que dañuy ànd ak ay yonent yu am doole, buñ leen ñaanalee sax du jàpp. Pourquoi? Parce que ñoom ñooñu dañu war a dem safara. Kon bu Alxuraan indee lii di la wax nu ne noo bi isbu kii ulu azmi la ci yonent yi nga xam ne ñoo ëpp doole, ci juróomi yonent yi ëpp doole. Nu ne Lóot mooy la base même du sabar, Nga xam ne bala nuy civilisation bu mu dugg rek ñu jóg. Moo tax bu nuy daaneel civilisation, moom la ñuy jëkk a génne ni ko génne demal. Mu fa muy dem installé rek, civilisation taxawaat fa. Nu ne ñaar yooyu, ñoom ñaar li ñuy am am doole doole ci Yàlla, mënalu nu dara seen jabar yi nga xam ne dañ leen a trahir. Kon da ngay gis ni li ma bëgg a wax ci isbu seytaan mooy da ngay nekk ci dara, defe ni yaa ngi ci lu baax, fekk jéggi nga li principe Yàlla teg. Képp ku jéggi principe yi nga xam ne Yàlla ko de da ko di uduut yi ni la pii nga war a yem, yemoo fa, ah, yaa ngi ci isbu seytaan. Mu nekk nañ ci diine, mu nekk ci science. Foofu laay mën a yem ak yéen, parce que Olof Njaay daf ñuy junj doy na boroom xel. Nga yor xool jamono li fi nekk ak aaye bii ci Alxuraan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.